Si jërëjëf a jigéen sirat wa jàlle bu waa bu jërëjëf ëllëg ca Kawsara datal Kawsara géej ca Kawsara datal lu Kawsara ëllëg ca Kawsara datal lu Kawsara. Si maam bu daa day waga ba giisu daa day waga ëllëg bu daa day waga amay bu daa day ëllëg su daa day waga amay bu daa day waga gina laqani ke di di bul ratate moodu mbay mi na laqan ba Maliyana tiiti moodu mbay mi na laqan Dakaaru dem ba ko xar moodu. Kon bu ñu sàggan ci Babacar, bu ñu sàggan ci Babacar, ay bu ñu sàggan ci lañu ko dem, bu ñu sàggan ci Babacar, ay bu ñu sàggan ci Babacar, bu ñu sàggan ci Babacar, ay bu ñu sàggan ci lañu ko dem, bu ñu sàggan ci Babacar, ay bu ñu ñëpp la yokk ko, yokk ko. Ngeen di diine seeni galaay kenn desul ku dey rëkk naan ko yow yaay mbër moo ci waawono gar si ñëpp xëy ni yawa am ka taamu xenca wewa Seydi Mbay Si mooy royu waa doon na aas ci waawono baatu diine woote na fii.
Loolu yonent Yàlla Muhammad kenn du ko jullee. Bu doon loolu yonent Yàlla Muhammad kenn du ko jullee, te dañ ko jullee ay fani fan. Maodo wax na ko, Maam Maodo: sallu ala al-badri afzazan bila umami. Kenn jiitewul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba bi ñu ko laajee daf leen wax ne leen su ma génnee àdduna génn leen ngeen bàyyi ma ak sama borom. Allahu akbar. Ndax moom mooy njëkk a jullee. Malaaka yi topp ci, bu ci malaaka yi toppee bu ñu paree ab diir yéen dugg si leen, ku nekk julli ñaanal ko mu xam. Moo tax yonent bi kenn jiitewu, ku nekk na nga ñëw rek ñaanal ko sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg nga gis nit génn àdduna, lan lañ koy ñaanal? Yàlla ñu Yàlla taas ci barkeem. Waaye yow da nga xam luy barkeem? Est-ce que xam nga ko? Yaakaar, yaakaar lañu am, yaakaar lañu am. Waaye nit ki ñaanal ko njéggal ak yërmande, moom la yonent bi sanaan allahumma ighfir lahu warhamhu. Kilifa gu mu fi mën a doon, moo xam sëriñ la, moo xam waliyu la, moo xam yonent la, buñ la tegee rek wax nañ allahumma ighfir lahu warhamhu, Yàlla Yàlla na ko jéggal te yërëm ko. Ah donte nag xam nañu ne Yàlla am na ay nitam yoo xam ne yii ñoom laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, ala inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Waaye gannaaw ñun wóoruñu ndax ca lañ bokk bokkuñ ci, nan nu waxal rek allahumma ighfir lahu warhamhu. Waaw, te bañ a wax rek ne ah kooku dem nga aljanna, yée bu leen ko def mukk. Ku génn àdduna rek ñaanal leen, ñaanal leen ko njëggal, ñaanal leen ko yërmande. Yonent bi dafa Aïcha, mu ne ko Aïcha wala Fatima, ne ko defal lu la neex ci suma alal, fekk maa ngi dund yaa ko moom. Xalaatal lu la neex, waxal lu la neex, waaye na nga jaamu sa borom de, parce que bés ngi ñëw man mënuma ci yow dara. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax doomam. Kon ku Yàlla isaab rek musiba dal na la. Yàlla na Yàlla suturaal, boole ñu ci ñi nga xam ne ñii bu leen Yàlla xoolee seen jëf doon juróom, seen jëf ju bon nekk 100. Déet, boobu baaxul. Xam nga li ci baax mooy lan? Bu lee Yàlla xoolee say jëf nekk juróom yu bon, say jëf yu baax, say jëf yu bon nekk 100, mu ne waaw kii de dama ko yërëm, ndax sama pouvoir discrétionnaire la, maa ko sañ, maa ko mën, maa koy def. Bu boobaa mu ne kii kat téeméeram yu bon yi soppil leen ma ko 100 yu baax, ngeen jël leen ko ci cinquam yi muy 105 yu baax. Ñu ne ñu koy compter ci lu bon, mu ne ko amu ko, dugal leen ko aljanna. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Danañ ci agsi ci kanam. Yàlla ne wallahu ala kulli shay'in qadir. Yàlla ne mën naa lépp, mën naa lépp, ndeysaan mën naa lépp. Léeg-léeg ma dugal ko ci débat, léeg-léeg ma dugal ko ci débat, ma ne Yàlla bu kenn wax ne mënul dara parce que mën na lépp. Parce que inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Yàlla mën na lépp.
Kenn wax Yàlla mënul dara wala nangam Yàlla mënu ko. Maa ngi am benn waxtaan bi ci waxtaan ma rek sama mag fële ca kër ga. Ñama am na kilifa buñ ko laajoon ba coow li bari, def na leen Yàlla mënul dee. Xam nga dafa am loo xam ne pouvoir la, kàttan la booy def, mais am na loo xam ne ni yow loolu nga bindoo, kenn du wax ndax mën nga ko wala mënoo ko. Dafa mel ni yow rek nga ne ndax doomu aadama bi mën na lekk sombi. Naar ba bañ ko waxee ne ndax bëgg nga laax, mu ne ija ana laax ba. Waaw, su ngeen bëggee ndax xam naa bëgg naa laax wala bëgguma laax, andi leen laax bi rek ngeen teg ko sama kanam léegi nga xam ndax bëgg naa laax wala déet. Kon loolu kenn du laaj doomu aadama ndax mën na lekk wala mënul lekk, parce que dafa bindoo lekk. Yàlla nag bindoowul dee ba ñuy laaj ndax mën na dee wala ndax du dee, bindoowu ko. Donc li nga bindoowul kenn du laaj ndax mën nga ko wala mënoo ko, parce que bindoowuloo ko. Du question da nga mënul, da nga ko bindoowul. Parce que Yàlla kenn bindu ko moom Yàlla bay jël bakkanam, kenn bindu ko, kon kenn du jël bakkanam. Malakul mawti, malakul mawti ba mu reyee ñëpp ba ñëw jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala ne ko tey de bés penc la, ñëpp dee nañ. Mu ne ko ndax ñëpp dee nañ? Mu ne ko waaw. Mu ne ko defal tour, nga def inspection. Mu def tour ñëwaat ne ko Yàlla, mu ne ko ñëpp dee nañ. Mu ne ko ku fi des? Mu ne ko maak yow. Mu ne ko ëpp na, ëpp na. Mu ne ko lan? Mu ne ko yow mi doon rey bakkan, yow reyal sa bopp nag léegi. Allahu akbar, allahu akbar. Tabarkàlla, mu metti lool ci moom nag. Dégg naa xaw na ko saalit sax nag nekk ne lii laay teg sa jaam yi. Allahu akbar, lii laay teg sa jaam yi. Xam nga li ngay defee te kenn mësuloo ko def day yomb, waaye bis boo ko ñemee xam ne nekk te metti na. Allahu akbar. Wala ba àdduna nekkee ba léegi moom mooy rey rek, moom déggul dee. Tey nag mu war a dégg dee moom ci boppam, moom mi dem Yàlla di ko yónni muy rey. Fu ne fekk fa nit, na fa nit rey. Situation bu nekk fekk fa nit rocci ko ci njabootam. Te ndeysaan xoolal ma Yàlla rek màggaayam. Keroog ba mu defee la la gën a metti, lan ngay wax? Alhamdulillah wala inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ànd ak toroxlu ak nangu li Yàlla wax subhanahu wa taala. Moo tax gis nga Yàlla, inna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Man damay ñaan bu ci kenn génne dara. Yonent bi dafa daan wax ne tafakkaru fi xalqihi wala tafakkaru fi maiyati zatihi. Bu ngeen di xalaat di def seen réflexion yu poussé, bu leen ci boole Yàlla, yem leen ci li Yàlla bind. Parce que boo xuusee ci Yàlla ci boppam rek, soo moytul di nga wax loo xam ne lii soo moytul bokkaale lay doon ci yow. Moo tax Yàlla mën na lépp, dafa am lu mu jombal boppam, dafa am lu mu jombale boppam subhanahu wa taala. Xoolal, su fekkente ne Yàlla xam na lépp, ñun suñu lépp, ba ne su ma neexee ma baal leen, su ma neexee ma mbugal leen. Waaw, nga defe ne sutura amu fa solo. Fii sa noon bu la xamalee lépp, boo génnee rek weer. Sa noon su la xamalee sa lépp, soo génnee weer. Boo faloo, ki bëgg nga folleku, su la xamalee safaan, bu génn bu waxee rek nga ne kii daf ma bëgg a rey, daf ma bëgg a gàcceel. Moo tax sutura am njëriñ, sutura am njëriñ. Yàlla subhanahu wa taala ak ni mu ñu xamee moom Yàlla subhanahu wa taala, saa yoo yëkkatee sa kàddu Yàlla xam li ngay wax, saa yoo noppee Yàlla xam li ngay wax, saa yoo jëfee Yàlla xam li tax ngay jëf, saa yoo dalee Yàlla xam li tax nga dal. Allahu akbar, allahu akbar. Loo def lu ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu ngi toog di ko xam. Ma ne xoolal rek Yàlla lu muy def. Bi mu waxee ne lu ngeen def yëg naa, xobu garab sax su waddee man Yàlla yëg naa kañ la wadd ak fan la waddee, boole ci poids ba muy mesurer ak fa mu daal pesanteur bi la mu fa def ba war a mën a gas suuf si wala mu ñàkk koo mën a gas. Yàlla ne lépp xam naa ko. Nga weddi mu waaw, àdduna dox ba Yàlla indil la internet, nga dugal sa photo ci biir. Boo dugalee sa photo ci biir, ku ne aimé naa photo bi ak fu mu mën a nekk ci mbooloo mi, à la minute, à la minute près, yow nga yëg ne diw mi kat aimé na sama photo bi te nekkoo fa. Ñaa nga Allemagne, ñi nga Amérique, ña nga Makka, ña nga États-Unis, yow nga nekk Sénégal, Médina fii, nga dugal sa photo ci internet léegi nga ne ah am naa 5000 j'aime, ña la 5000 j'aime anañu ak ku la ko wax.
Yëpp nga gis ko léegi ci benn minute bi, nga gis ñan, ban nit ak ban nit ak fan la dëkk ak ban heure la la aimé, nga gis ko. Yàlla ne man loolu laa leen di jàngal, mais man loolu ba ma leen ko waxee yàgg na. Waaye nag gis nga Yàlla, Yàlla moom waxoon ne sanurihim ayatina fi afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaqu. Yàlla moo ne waxoon ne samay kéemtaan dinaa leen ko wan ñeen nit ñi, fil afaaqi ci gox yi, wa fi anfusihim ak seeni bopp, seeni jëmmi bopp, dinaa leen wan samay kéemtaan ba yéen ñëpp ngeen booloo xam ne Yàlla kat ndekete mooy dëgg. Waaw, mooy lii internet bokk na ci li war a gëmloo Yàlla, gëmloo nit Yàlla. Waaw, su fekkul woon mu gëm ko, waaye su fekkoon mu gëm ko, war na gën a renforcer ak ngëmam, muy gis ne la ko Yàlla doon wax mu gëm ko, ndekete yoo Yàlla mu koy wane ci benn jaamam ak ci gox yi. Internet mooy équivalent lawhil mahfuz, du équivalent am ci daraja, waaye ci misaalam, ndax dañuy wax ne lépp ngi ci internet. Ñaata page la? Da nga ko xam ku koy bind? Xaw ma ko demal yéen, bu ngeen ko xamee wax ma ko. Ñu koy bind daal ñu nga tëj seen ruq rek di def seen yëf, ñun xamuñu dara. Lu nekk nag nga dugal ko ci. Bés bu ñu la bëggee toroxal, nga naan am naa sama mot de passe ak sama nangam, ñoom ñoo ñëw taxaw ne la non, mot de passe bi pour ñeneen ñi la, mais du pour ñun ñi nga xam ne ñoo koy gérer. Allahu akbar. Bu boobaa loo ci duggoon fii, nëbbatu woon nga ne Adja Aïta je t'aime, Yàlla nga xool mu ne la feeñ na. Waaw, nga nëbbu woon nax sa soxna, Yàlla ne déedéet, mu ngi nii feeñ na, photo yaa ngi nii, heure baa ngi nii, lii nga ko waxoon, nii nga ko defoon, denc texte ak parole yaa. Nga war sa morom si di saam te ñëw di ko lëng naan ko je suis avec toi, je suis derrière toi. Déedéet, mu ne la déedéet, message ba nga envoyé woon diw di ci xas si di saam mu ngi nii, yaa ko bindoon bés tel, heure tel, nangam. Allahu akbar. Yàlla ne gannaaw is internet moo leen di isaab, ma sama Yàlla subhanahu wa taala. Ndegam internet moo leen di isaab, ngeen di d'accord, ma sama Yàlla. Ah, Allahu akbar. Yàlla nee na seen lépp bind naa ko, seen lépp, seen lépp, suñu lépp, man ak yéen ak keneen ku dul ñun, lépp lu ñu wax, lépp lu ñu def, Yàlla bind na ko ci téere, toog di ñu xaar. Ay waay, Yàlla nu jéggal, Yàlla nu jéggal. Waaw, loolu nag soo ko amee ba pare te Yàlla weeru la, lu tax? Ah, fexe na ma ne loolu yëpp soo ko defee te Yàlla weeru la, bu la Yàlla weerulee, am na lu tax weeru la. Lan moo tax? Sutura, sutura boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo la ko defal yow jaam bi, suturaal la. Yonent bi wax ne inna Allaha hayyun sittirun yuhibbu sitra. Yàlla mu ne, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala hayyun ku bari kersa la, sittirun ku bari sutura la, yuhibbu sitra, boole ci nag bëgg kuy suturaal ak sutura ci boppam. Sëriñ Jamil, maa ngi lay ziar, kàddu boole sama soppe, jërëjëf, sama jarbaat, sama goro, sama soppe, yal na Yàlla fay. Gis nga de, Papa Dina Njaay, gis nga de, mu ne Yàlla dafa bari kersa. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne imaan, gëm Yàlla ak kersa, ñaari béjjén lañu, waaye ci benn kuy lañu sax, benn yëkk lañu sax, mais ñaari béjjén lañu, ci bopp benn kuy lañu sax. Benn bu damee rek mu manqué. Am kuy bu am ñaari béjjén, su benn béjjén bi damee mu manqué. Soo moytul doxinam dina jeng, xeexam dootul rafet, sécurité am dafay manqué. Mu ne kon ñaari béjjén yooyu ñaar rek la, mooy gëm Yàlla ak kersa. Ku amul kersa lu la neex defal. Waaw, ki la ne lu la neex defal nag mooy beneen yoonee booy bu sa résultat génnee bul ma seet si, parce que tere naa la nga bañ, digle naa la nga bañ. Kon boo defee li la neex ba dajeeg la nga war a dajeel, boo ñëwee bul ma ne dimbali ma ngir Yàlla, parce que la ma la waxoon na ko teggi woon teg fële. Yonent bi ne ku amul kersa defal lu la neex, parce que kersa ak ngëm Yàlla ñoo ànd ci benn bopp la ñu nekk. Mu ne Yàlla kon ku bëgg sutura la, ku bari kersa la. Léegi lan moo xew? Lan moo xew léegi? Man damay contre Sidi Sarr.
Dinaa topp Sidi Sam guddi, dinaa topp Sidi Sam bëccëg. Lan laay ut ci moom? Du lu baax de. Fu mu defee faux pas laay gete. Fu mu defee faux pas laay xaar. Bés bu ko defee ma ne wuu, am naa ko tey, je l'ai eu. Sa waa ji li mu def tey, su ma ko génnee ci journaux yi, carrière am politique yàqu na. Dama tudd turam parce que moom laa yegg, waaye ñi ma mën a tudd seen tur bari na. Maanaam wax boobu ku nekk mën na ko jël jàppee ko boppam. Mën nga doon sax imam wala nga doon sëriñ bii toog ñuy wër ci moom naan ab sëriñ la, am na ku ko yéene tarxiis bay toog di xool naan sëriñ bi fu mu tarxiisee, fu mu tarxiisul. Bés bu tarxiisee rek mu ne ay ca Yàlla bu mu ko foto nag wala mu enregistré ko. Allahu akbar. Après xam nga lu muy def? Yóbbu ko Facebook wala mu yóbbu ko YouTube wala yoo yeneen yooyu yu bari yooyu, WhatsApp ak sa xam nga naka la beneen bi bon dama koy fàtte rek te Yaasin nekk fi moo ma daan dimbali ndeysaan. Ah, yooyu daal maanaam yu xewal ci yooyu nga koy yóbbu. Ba pare doyul, da ngay organiser débat autour de ça, yóbbu ko télé wala nga yóbbu ko ci yii gars yi yor léegi, mu dem directement ci internet bi. Tey ci ngoon nga ko wax, tey ci ngoon lay wër àdduna, ñëpp a jot ko, ku nekk di commenter, ñi ci xam dara ak ñi ci xamul dara, ñëpp di wax. Nga def ko sa moroom ngir yàqal ko, wala nga def ko sa moroom pour bañ mu avancer. Waaw, ba nga koy topp moom, ba nga koy topp moom, yow kan moo la topp? Allahu akbar. Ba nga koy topp moom te gisu la, ana kan moo la topp yow te gisuloo ko? Waxuma nit de, waxuma jinne de, waaye rabbuna tabaraka wa taala mu ngi lay topp yow te seen sikk yëpp xam na ko. Bu la weeroon rek nga bàyyi yi nga doon toppee Sidi Sam. Bu la Yàlla weeroon wala mu andi la rek ne sawaay, mu ne ah, mu ne ko bàyyi sawaay, am naa ci yow dossier de. Looloo fi xew. Waaw, léeg-léeg nga gis ko nekk candidat, ñu xool tere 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 mu të, ñu seet si ko. Waa diw da nga bëgg a nekk candidat, mu ne waaw, mu ne ko tee ngaa bàyyi, mu ne ko déedéet, mu ne xoolal nag, xam nga dama la doon kii rek, mais gars yi yow si yow dossier bu sensible te suñ ko génnee rek musiba dal la. Kon daal vraiment li doon gën mooy nga bàyyi. Boo ko nekkee ku ragal ku mel ni man nag, da nga naan waaw, kon nag ba ñoom ñu ne alhamdulilah, continuer. Su fekk ñoom Yàlla ngeeg ñoom dossier yoo xam ne su ko génnoon ñoom, waxuma dañuy bàyyi seen candidature, waaye dañuy génn dëkk bi. Te ñun ñëpp la nag, maa ci jiitu, maa ci jiitu. Kenn ku fi nekk yor na ko ci keppaar goo xam ne bëggoo kenn fekk la. Ah, kenn ku nekk yenn ko ci keppaar boo bëggul ku la fa fekk. Yaa xam nag loo fa doon def ak loo fa doon wax. Walaw yuaxidu llahu annaasa bi zulmihim ma taraka alayha min dabbatin. Su fekkoonte ne Yàlla dafay topp nit ñi si seeni ñaawteef, kon du bàyyi kuy dox ci kaw suuf. Waxuma ko de, alquran la. Loolu rek laa firi de, waxuma sama waxu bopp. Jamil du ay bi noonu la, mbaa yàquma ko. Ah, macha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Caam, Caam, ñu ngi lay ziara. Caam, Caam, Caam. Kii mooy xalifa suñu papa Cheikh Thiam di nekk fii ci rue 11, teewal fii famille Ndiassane. Ñu ngi lay dalal bu baax, di la ziara, di sàkku sa ñaan, di la ñaanal itam mu yàgg lool te ànd ak wér, te njaboot gi jubóog yow nag. Waaw, Yàlla bu mu réeroo ak ñoom, Yàlla bu ñu réeroo ak yow, ngeen ànd ak ñun ñëpp ñu am ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Ziara nañ la bu baax. Bu ko yoon maye woon, man maay jóg bàyyi la nga mottali conférence bi. Waaw, boo ma joxee ndigal ma continuer. Jërëjëf. Di nga wax bi de, Yàlla ne su fekkonte ne ku def lu ñaaw ma toroxal la, su fekkonte ne ku ñaaw ma rey la, su fekkonte ne ku def lu ñaaw ma weer la, kon kenn du fi des. Yàlla ko wax de, man waxuma ko. Jàpp leen aaya bi, bu ngeen demee ngeen laaj seen sëriñ mu firi leen. Waaw, waxuma ko de, Yàlla ko wax de. Waaw, ah, Yàlla ko wax de. Kon ci sutura Yàlla boobu ñun ñëpp ci la ñuy dundee, ñun ñëpp ci la ñuy dundee. Yàlla wax ne inna alladina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira.
Ñi nga xam ne ñu ngi topp nit ñi ngir bëgg a fësal seeni ñaawteef, Yàlla nee na dinaa leen mbugal fii ci àdduna, dinaa leen mbugal fële ca alaaxira. Waaw, est-ce que ak pal jar na loolu? Est-ce que ak pal jar na ngay encourir responsabilité Yàlla mbugal la ci àdduna, mbugal la ci alaaxira? Est-ce que jar na ko? Allahu akbar. Bari na kuñ fi fal, bu follee ko rek torox, dootoo ko dégg fenn, dootul yorati dara. Bari na kuñ fi fal, bu follee ko dara dootul ko am, dootul tekkee ci dara. Bu demee ci mbooloo sax dootuñ ko tudd. Lu tax? Lu tax? Am na ñoo xam ne keroog ba ñu leen follee la leen nit ñi gën a faale. Ah, am na ñoo xam ne keroog bañ leen falee, bañ leen follee la leen nit ñi gën a faale. Kon ku ñuy fal ku ne, Yàlla la Yàlla defal lool. Waaye nag liggéey la de. Waaw. Waaw. Wa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Waaw, xam naa ne nag moom séddale ay ñam ak joxe xaalis ak lekk àndul ak déglu. Kon damay bàyyi Serigne Jamil rek, su fekkee ne mën na am lu mu ñu jàngal wala lu mu yëkkati rek, mu yëkkati ñu ko. En attendant ñiy def la ñuy def ne, macha Allah. Yàlla ko Yàlla suturaal moom itam, defal ko wér gu yaram, defal ko gudd fan, defal ko mboolem jullit, defal ñu ko ñun ñii toog, ñu nangu li muy joxe. Ah, àdduna noonu la. Xam nga, dafa am benn saxaaba yi, Safa, maa ngi leen nuyu. Dafa am ay saxaaba yu néew doole yu dem seeti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko ñun daal, bu ñu waxee nañu joxe sax, du ñu am lu ñu joxe ndax ndóol. Ñu bëggoon nag nga jox ñu lu ñuy def, loo xam ne bu ñu ko defee danañ am dépasse. Yonent bi ne leen: ah, déglu leen de, bu ngeen jullee ba noppi, bu kenn dem, subhanallahi, subhanallahi ba muy 33, alhamdulillahi, alhamdulillahi ba muy 33, allahu akbar, allahu akbar ba muy 33, nga wax laa ilaha illallah. Ku koy def julli bu nekk dépense du la të. Waxuma ko de, Yonent bi ko wax, sallallahu alayhi wa sallam. Ah, gars yi kontaan, jóg di dem. Léegi nag borom alal yi nga xam ne bu ñu jullee ba pare rek ñu jóg laxasaayu dem, ñu gis ne daal ñoom Baye la ak ñoom Jamil bu ñu demee daal dañuy toog foofu rek di ñunum ñunum. Ñu laaj leen: yéen lu ngeen di wax? Ñu ne ko Yonent bi ñu wax nangam ak nangam nangam. Ñu ne ah, kon nañ ko def. Ah, bu ñu gisee ne bu ñu paree jàkk ji kenn dootul dem, ñëpp àndandoo toog, ñi am ak ñi amul. Ñi amul woon te seetoon Yonent bi dem seetiwaat ko ne ko: waa Yonent bi, li nga ñu joxoon de moom, ñi am alal bokk nañ ko ñun. Mu ne ko: zalika fadlu minallahi yutihi man yasha. Waaw, ko zalika fadlullahi yutihi man yasha. Mu ne man wax rek laa am, ngëneel la nag, Yàlla mooy jox ngëneel ku ko neex. Waaw, moom loolu moo ñu dal fii, moom moo andi joxe, jël ci alalam, ñun ñu nangu lekk. Waaye nañ ko ñaanal li mu am, Yàlla nañu ko Yàlla defal ñu itam. Waaw, loolu rek la di. Islam moo bindoo noonu, moo tax kenn du iñaane kenn dara, kenn du iñaane kenn dara. Ndeysaan. Yàlla wax ne ñi nga xam ne dañuy, micro boo ñu dimbali woon, faible na lool. Yàlla wax ne ñi nga xam ne dañu bëgg a fésal lu ñaaw ci ñi nga xam ne ñii dañoo gëm Yàlla, Yàlla ne rëbb naa leen, dinaa leen mbugal ci àdduna, dinaa leen mbugal ci àllaaxira. Soo ko déggee kon lan nga ci jàngee? Xanaa lu dul ne kon war naa suturaal sama moroomu jullit, war naa ko suturaal, wala déet? War naa suturaal sama moroomu jullit. Abdullahi ibnu Umar radiallahu anhu wala radiallahu anhuma dafa wax ci benn xadis, mu ne dafa am bés Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeg ci kaw minbar bi, mu wax nag wax ju kawe. Mu ne: yaa ma'shara man amana wa lam yufdi al-imaanu ila qulubihim. Yaa ma'shara man amana wa lam yufdi al-imaanu ila qulubihim, fala tu'zu al-muslimina, fala tu'zu al-muslimina, wala tu'ayyiruhum, wala tattabi'u awratihim.
Fa innahu man tatabbaa awrata axiihi almuslim tatabbaa Allahu awratahu, wa man tatabbaa Allahu awratahu yufdixhu walaw fi jawfi rahlihi. Mu ne Yonent bi ba mu yéegee ci minbar bi dafa wax ci baat bu kawe lool. Mu ne yéen ñii nga xam ne gëm ngeen Yàlla te imaan tàbbeegul ci seeni xol. Xitaab bi naafiq yi ñoo ko moom. Yaquluuna bi afwaahihim ma laysa fi qulubihim. Dañuy wax ci seen làmmiñ loo xam ne àggul ci seeni xol. Yonent bi ne yéen kat nee ngeen ne gëm ngeen Yàlla, waaye Yàlla xamal na ma ne gëm Yàlla boobu ci seen làmmiñ la yam, àggagul ci seeni xol. Waaye ak lu mën a am, maa ngi leen di dénk jullit yi nga xam ne ñoo nekk ak man, bu leen leen lor, bu leen leen lor, bu leen leen ayibal. Ayib mooy sikk, bu leen leen sikkal, bu leen leen utal ay sikk, bu leen topp tam seeni ñaawteef, bu leen topp seeni ñaawteef. Parce que kat maa ngi leen di yëgal ne képp koo xam ne kii topp na ñaawteefi moroomu jullitam, Yàlla dina topp moom ci boppam ay ñaawteefam. Te képp koo xam ne Yàlla topp na say ñaawteef, dina la toroxal donte ne ci sa diggu njaboot nga nekk. Allahu akbar. Walaw fi jawfi rahlihi. Ah, est-ce que jar na ko kon? Est-ce que jar na ko? Malheureusement léegi loolu moo ëpp xaalis ci internet. Conférence bi soo ko dugaloon ren ba déwén mën na am 50 M ngay am, wala 100 wala 300. Waaye boo fi jëwee nit ci ngoon gi nga am 5000 vues, 5K lañ lay bindal, xam nga 51K, nga am 50 000 vues ci rek yaa ngi jëw sa moroomu jàmbur. Mu indi la lan? Mu indi la yow ci sa bopp mi ko seetaan, soo moytul mu andi la jëw. Ba yow mi nga xam ne man mii maa koy tere, soo moytul dina ma dugal ci biir jëw kooka. Moo tax ñuy wax la magie de la, xaw ma lan, de l'internet, la magie de la communication, xaw ma li ñuy wax, xam naa ne xam nañ ko, waaye dese nañ ko xam, parce que li muy lor dafa ëpp. Di nga gis ilimaan bu toog du wax mukk ci jëw, waaye bu loolu amee rek nga gis bu waa këram di jëw mu ànd ca te du yëg ne ma ngay jëw. Allahu akbar. Te xoola jëw ni mu mel. Sayyidatuna Aïcha dafa benn waay daf ko romb, mu ne: "Oh, kii kat moom rafet na de." Yonent bi ne ko: "Waccul." Mu ne ko: "Waccu jàmm." Mu ne ko: "Waccul." Mu ne ko: "Yonent bi, lu muy waccu?" Mu ne ko: "Waccul." Aïcha daal di sëqat rek, tëfli, am benn lumbu deret bu génn. Mu ne ko: "Gis nga lumbu deret bii, la nga wax ci waa ji te déggu ko moo la ko teg. Soo ko yóbbaale woon àllaaxira, safara lañ koy génnee." Xoolal jëw ni mu mel. Léegi nag jëw boobu lañ ñuy def loo. Man bañ naa ko, Seexuna bañ na ko, Sidi bañ na ko, yéen bañ ngeen ko, ba du ngeen ko fekkee. Waaye bu ñu leen indilee benn image wala ñu indil leen benn vidéo, vidéo boobu da ngeen koy commenter, ci commentaire boobu la jëw bi di juddoo, te du ngeen yëg ne yéen a ngi jëw. Te yëpp yéen a ngi wax ci awray jàmbur. Loolu lañ tuddee presse people. Yàlla na presse people dee. Presse people, Yàlla na dee. Ña koy def nag, Yàlla bu ñu dee, waaye Yàlla nañ def leneen lu gën loolu. Waaw, presse people moom Yàlla na dee. Fa mu juddoo Yàlla na fa deewee. Baaxul. Tey da ngay toog, lan la ñuy def tey? Suñu thème mooy lan? Sët bi mooy suñu thème. Lan la ñuy dem gëstu ji? Du ne mooy sëtu Serigne Fallou de, waaye dinañ gëstu waa moom bu dekkee waa këram nu muy dundee ak ñoom. Dàll yi muy sol ñaata la ko jëndee ak fan la ko jëndee? Est-ce que dana sol kawas? Mbaa kawas yi kamambeerul? Mbaa kawas yi bënnul? Mbaa jabaram bëgg na ko? Mbaa ma ngay satisfaire jabaram? Mbaa nangam, mbaa nangam, mbaa nangam. Yooyu la ñuy bind. Lu ciy sunu yoon? Loolu du information. Du information. Information day am njariñ. Te loolu wax dëgg Yàlla, sëñ bi lu mu fanaanoo du suñu intérêt. Sëñ bi kay lu mu digle, waaw, loolu mooy suñu intérêt.
Sëñ bi lu mu fàttali ci Yàlla, loolu mooy suñu intérêt. Waaye la muy sol ak la muy reeree ak la muy nangam doy na, soxlawuñu ko. Noonu lañ koy defee ci ñëpp, ba ci président de la République da ngay gis ñu koy topp. Président de la République génn na këram, ma ngay doxantu ji. Waa sañu ko. Ah kay, nan ko bàyyi mu doxantu ndax mu féex tuuti, déstressé tuuti, comme ni ko ñoom Sidi di waxee, génne stress. Sañ na ko. Waaye lu ñun luñ ciy topp ba naan président ma ngay nangam, président ma ngay nangam, ban njëriñ lañ ci am? Dara. Yàlla mu ne bàyyi leen loolu, parce que boo toppee awra yi jullit. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, sama gaa yaa ngo, maa ngi leen di ziar. Ah, wéetal ngeen Jamil de, ñëw na bu yàgg waaye amul sax ku ko aw. Ah, na ngeen fay bor bi de. Waaw, tabarkalla. Dégg nga de, kon yonent bi ci gàttal mu ne sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne kii yaa ngi topp ayibi sa moroomu jullit, di topp ay ñaaw téefam, di ko wisaare, nit ñi di ko xam, di am luñ koy jëwee ak luñ koy xeebee. Ah, di xam lu ñu koy jëwee ak lu ñu koy xeebee. Yàlla mu ne loolu ku ko def jullit, xaaral sa tuur, man Yàlla maa la koy def. Te yow li nga mën a xam ci man, li Yàlla xam ci yow moo ëpp fuuf. Li Yàlla xam ci yow moo ëpp fuuf, ndax sa lépp la xam. Yow nag lenn ci man rek nga xam. Sa noon bi ngay bëgg a tëral, wala du sax sa noon, waaye nag iñaane nga ko li mu nekk, nga bëgg ko toroxal ba koy weer. Yàlla nee na boo paree man ma weer la, man Yàlla. Te li ma xam ci yow moo ëpp fuuf li nga xam ci moom. Te bu ma lay weer, dama lay weer ci sa diggu njaboot. Allahu akbar. Gàccee diggu njaboot, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xam nga boo demoon ba Kulikoro kenn xamula fa, nga am fa gàcce, da ngay sangu rek ñibbi si mu jeex, day mel ni mënoo dem dara. Waaw, waaye buñ la gàcceelee ci sa biir njaboot, oh, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kooku musiba daaru lay la. Xam nga li mel nii dafa dal Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Ngeen baal ma nag, xisa bi moom mënuma ci sori. Waaw, mënuma ci sori ndax tiis na tiis boo xam ne bii ay généralité rek laa ciy wax, parce que dafa metti. Dafa dal Sayyidatuna Aïcha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem tukki yóbbuwaale leen comme ni mu ko daan defee rek. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaan di tukki dafay wantale, maanaam lu mel ni comme loterie lii ngeen wax, xam nga butur ngalee butur ngalee nangam ba mu mujjee fenn. Su mujjee fenn ngeen ne kon foofu la. Noonu la daan def bu bëggee kenn ànd ak moom ci soxnaam yi. Bu defee ku bant bi dal rek ñu ne kooku mooy ànd ak yow, nga daal di dem. Mu nekk nag tuuru Aïcha, Aïcha ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ko dugal ci lu ñuy wax hawdaj. Hawdaj xaw ma ko ci olof, mais tubaab moom lay wax palanquin. Ay genre mbaar yu ndaw la yoo xam ne dañ la ciy dugal ba pare gàddu la ci nag di doxantoog yow. Bi ñu koy def, yonent bi pare li muy soxlaam, daal di jóg di dem. Aïcha am soxla, duggaat ci wanagam di faj soxlaam. Nit ñi gisuñu ko mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu gis ñi doon seet si Aïcha gis ko, ñee ñi ne ñu hoo, Aïcha def na lu mu warul woon def nag. Aïcha def na lu mu warul woon def, foofu laa ci yem. Deful dara, nit ñi def dara, seen xel moo def dara, seen xel a gaaw ba àgg foo xam ne fii Aïcha xalaatu ko sax, xalaatu ko sax, ah, seen xel a gaaw te bon te ñaaw. Ñu ne Aïcha de def na li ñuy tere, wax ji ne teel la nag. Ñu daal di ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax gis nga Aïcha? Mu ne Aïcha mu ngi ci aw dajam. Ñu ne déedéet, nekku fa de. Aïcha fu mu war a nekk? Ñu ne ah, nekku fa de. Ñu seet, ñu ne Aïcha ma nga ca gannaaw, fu mu nekk ca néegam. Ñu ne ku mu fa nekkal? Ñu ne diw. Allahu akbar. Wax ji jolli nag, wax ji jolli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ci nuyoo la Aïcha xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ko mere. Parce que nuyoo bu mu ko daan nuyoo da koy changé, su ko meree daf ko naan kay fatikum rek, na ngeen def rek, romb ko dem. Aïcha xam ne yonent bi daf ko mere. Mu ne ko yonent bi lan la? Mu ne ko non, aw maak yow wax. Yonent bi di wër ci saxaaba yi, di wër ci servante yi, di wër ci serveur yi, jaam yeeg ñépp, mu leen di laaj lan lañu xam ci Aïcha. Aïcha am naqar, mu ne nekkate man dama nekk ak ki gën ci nit ñi te wóoluwuma. Allahu akbar. Aïcha mu ne nekkate man dama nekk ak ki gën ci nit ñi, waaye nekkate awma kóoluteem ba tax muy laaj nit ñi man ci lan laa nekk, te moom waroon na xam ne Aïcha ci lu baax rek lay nekk. Yonent bi laaj Ali ibn Abi Talib ne ko Ali, loo xam ci Aïcha? Mu ne ko xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg, waaye bàyyi ko fi, jigéen ñi bari nañ fi. Aïcha mer. Bari na tey histoire bu ñu topp ci ca wax jooja la jógee. Bari na tey histoire bu ñu topp ñun jullit ñi ci diggante waa kër Aïcha ak waa kër Ali ibn Abi Talib, ca wax jooja la soqee ko. Aïcha dem ci papaam Aboubacar Sadiq. Papaam ne ko Aïcha, lu xew? Mu ne ko bàyyi, soo ma wóoluwul xaw ma kan moo may wóolu. Mu ne ko axankañ, wóolu naa la, waaye dama lay laaj rek, wax ma lu xew. Mu ne ko dénk naa suma bopp Yàlla mi nga xam ne moom ba ma nit ñi di jiiñ Yàlla ma nga fa woon, te lu fa am xam na ko, kon dénk naa sama bopp Yàlla. Tey waxuma la yow sama baay, waxuma yonent bi di sama borom kër, bàyyi naa leen yéen ñëpp wéeru ci Yàlla ba xam Yàlla moom fu muy mujjeeg man. Ñu wax Alioune rek, Alioune dëgër rek ne non non, bàyyi ko, jigéen ñi bari nañ fi. Allahu akbar. Yàlla wax ne wax jooju nga xam ne moom ngeen di wax, ba ngeen ko déggee seen xel war na rafet, ngeen wax ne maa lanaa an natakallama bi hada, ñun kat lii waruñ ci woon sax wax, ngeen rafet njort. Waaye kenn ku nekk di wax rek, ŋawti ŋawti, ku nekk di wax Aïcha lii, Aïcha lee, Aïcha lii, Aïcha lee. Ba bés rek Yàlla ne ah, wax ji doy na nag, wax ji doy na kat, wax ji doy na, waaw, wax ji doy na, waaw. Arbitre bi daal sifflé ne na ah, c'est la fin de la partie nag, léegi nag wax ji doy na, dëgg moo jot. Waaw, Yàlla wàccee Alquran setal Aïcha, setal Aïcha. Ba mu setalee Aïcha, yonent bi dem ci Aïcha di ko félicité. Aïcha ni ko man duma félicité kenn, ma borom laay félicité, ndax moom dong moo ma gëm, ñi ci des ñëpp gëmuñu ma. Yonent bi ni ko bilaay wax dëgg, waaye nag lu weesu ko, lu weesu weesu na. Waaw, dellu si waatal. Aïcha dellu si. Waaw, Aïcha dellu si. Waaw, gannaaw ay jàmm. Waaw, histoire bu tiis la boo xam ne saxaaba yi wax nañ ci lu ne, yéeféer yi wax nañ ci lu ne, naafeq yi surtout wax nañ ci lu ne. La ma ci naqari rek, ka ko jiite woon sama tur la yore, du sama turandoo, sama tur la yore, Abdullah ibn Ubay, du sama turandoo, da bokk tur. Ah waaw, déedéet, du sama turandoo mukk nag, tur yee yëpp moo ko jiitu woon. Waaw, ñu koy Abdullah ibn Salul, mu jiite woon naafeq. Waaye gis nga, xam nga lan la ko yonent bi fayee? Bi Omar ibnul Xataab taxawee ne yonent bi yow Yàlla xamal na la ci suñu biir am na ay naafeq. Mu ne ko axankañ, ñoom ñëpp Yàlla wax na ma leen, nommé ma, xam naa ñoom ñëpp, mënoon naa tudd seen tur kenn par kenn. Mu ne ko waaw, jox ma liste bi. Mu ne ko mukk, suturaal leen. Allahu akbar, suturaal leen. Xoola ki jaar ak yow foofu, yow nga jaar ak moom fu rafet fii nga jaar ak moom ngir Yàlla subhanahu wa taala. Kuñ ko fi defoon ku nekk dangay kontaan ne waaw kay, yaa ma bëggoon weer, tey Yàlla weer na la. Yàlla ne même su ma la faralee, buñ la tooñee, yow bés bu la Yàlla doxee dëgg, fexeel ngel la waaye bul tooñ, bul jàllar bi, bul fayu, jéggaleel. Ah, foog naa loolu yéen a ma ko gën a mën. Waaw, Ndax maam borom Tuubaa ba mu demee ba dellu si, mu waxoon: jégal naa ñëpp, jégal naa yëpp, ah ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ñëpp, irham jami al wara.
ارحم جميع الورى يا هدي الردى.
أنا ربي بما يسرع أرقان قد فجاء بجاي أفضل من لله قد.
Loxo ya ca kaw, يا مالك الملك يا من جل عن خوادر، ارحم جميع الورى يا
سرج صالحنا ربي بما يسرع أبقى قد فجاء بجاي أفضل من لله قد نجا. ملك يا من جل عن خوادر، ارحم جميع الورى يا خديا. فمن محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبي كل النبي.
Loxo ca kaw, يا مالك الملك يا من جل عن خوادر، ارحم جميع الورى يا هدي.
Wallaahi ci koor lañ ah man de ci koor laay dëkk. Man mii su fekkee ne saa yu ma tooñee Yàlla mu ne ma doo añ, kon ci koor laay dëkk. Maa ngi nuyu Alaaji Samba Camara, fii la waroon toog, waaye gis nga ma nga dem ne laaxatu ndax bëgg teel a rocceeku, waaye surveiller leen ko nag ba bu mu dem. Wax naa ko ba tàyyi kaay toog fii mu laaj ma nga dee ca gannaaw. Waaw, xam nga nëbbatu si ndax lay def si ndax bu gisee fu mu dugal bopp bi rek bar la xaw ma si ndax bar bu dugalee bopp bi rek def na rëcc na, fekk yaram bi yëpp ngi ci biti. Moom loolu la def, nëbbatu da koy tax gën a feeñ. Waaw, mbëtt ah, waaw, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, nëbbatu mbëtt bokk ah. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax parce que moom ci lii la bokk. Ñu ñoo bokkoon di def ay daayira ba ñu nekkee gone ak Sidi Sam mii, ñu am ay 13 ans ki 12 ans, bokk daayira ba fii mu nekk di macha Allah. Yàlla Yàlla defal tawfiq Camara. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: kullu ummati muafa, sama xeet yépp Yàlla dina leen jéggal. Moo ko wax de, kullu ummati muafa, sama xeet yépp Yàlla dina leen jéggal. Waaw, ndeysaan, maa ngi nuyu suñu papa Abdou Babali, moom ku baax la, fu ma gis ne ma yow bul tiit, àjjana nga jëm. Waaw, loolu la may wax toujours. Fu ma gis rek na ma yow bul tiit, yow boo demul àjjana kenn du dem. Ma ne ko Yàlla nañ dem ñun ñëpp. Mu ne ma jarul ñaan, da ngay dem, waaye nañ ñaan rek, nañ ñaan rek papa, nañ ñaan rek, man ak yow ak keneen ñëpp, Yàlla na ñëpp dem àjjana. Waaye yonent bi wax nañu ko, nee na kullu ummati muafa, sama xeet yépp Yàlla dina leen jéggal. Ba ñu ne tekk, mu ne waaye nag am na ñu ci bokkul de. Xam ngeen ñoo ci bokkul? Ñiy weer seen bopp, def lu ñaaw ba pare ñëw taxaw ci pénc mi nga weer sa bopp, bokkuloo ci. Waxuma ko de, yonent bi moo ko wax: kullu ummati muafa illa al muhajirina, illa al mujahirina. Ñaari baat yooyu nuroo te bokkuñu sax. Muhajirina mooy way gàddaay, mujahirina yi mooy ñiy def exhibitionnisme, nga xam ne bu ñu fanaanoo dara lu ñaaw, bu ñu xëyee seen xarit ba ñu xam moom la ñuy dem tàpp ko ne ko booy, mu ne ah, mu ne ko sama guddi neex na bi, sama guddi neex na bi. Te li ko neexal du jabaram, dégguñu alxayri, du ca église ba, du ca jàkk ja. Nga xëy nag di nettali seen jaar-jaar yaag soxna sa, fan ngeen jaar, lan nga ko def, lan la la defal, yépp nga xëy di ko nettali sa ay waay. Yonent bi mu ne yow ñooñu bokkuloo ci ñi ñuy jéggal. Kullu ummati muafa illa almujahirina. Yonent bi mu ne wa inna almujaharati an yacmala arrajulu billeyli amalan wa qad satarahu allahu fa yusbixu fa yaqulu li saaxibihi ya fulan Qad amiltu albarihata kada wa kada wa qad baata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yusbihu fat satrallahi alayhi. Mu ne sama xeet ñëpp Yàlla dina leen jéggal ba mu gis ñi nga xam ne ñii dañuy fésal seen ñaawteef. Mu ne bokk na nag ci ñaawteef nit def lu bon, xëy suba fekk Yàlla suturaal na ko ba kenn yëgul ne def na lu ñaaw, mu xëy suba di nettali ñaawteef yi mu fanaanee def te Yàlla nga koy suturaal. Mu jël sutura Yàlla boobu ujj ko. Waaw, wa yusbihu yukshifu satrallahi alayhi aw sitrallahi alayhi. Sutura bala Yàlla defaloon nga dindi ko. Su fekkee ne Yàlla daf la wax ne suturaal naa la, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: ma min abdin yasturuhu llahu fi dunya illa satarahu yawma alqiyama. Yàlla mu ne amul benn jullit bu dul ne su fekkente ne Yàlla daf ko suturaal fii ci àdduna, bu ñu demee àllaaxira Yàlla dina ko suturaal. Ndeysaan, Sëñ Abdul Aziz Al Amin, Yàlla ko Yàlla yërëm te dolli ko leer, moo daan wax mu ne Yàlla yi, Yàlla ëpp na, Yàlla jomb na jaamam di def fii ci àdduna mu koy suturaal ba toog ci assemblée bu mag ba mu ko fay weer. Mu ne loolu du jikko Yàlla. Loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam: amul jaam bu Yàlla di suturaal fii ci àdduna lu dul dina la suturaal àllaaxira. Waaye nag sutura bi la Yàlla suturaal, yow soo ko dindee bokkatoo ci garantie boobu. Waaye léegi ki def loolu lan moo ko war? Ki Yàlla suturaal lan moo ko war? Xanaa dellu ci Yàlla, xanaa tuub, xanaa def lu baax, xanaa jël engagement ne daal lii ma daloon dootuma dalati. Loolu mooy nga assuré yow ci ne yaa ngi bokk ci lii yonent bi di wax sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu yombalal ñun ñëpp ba ñu bokk ci loolu. Sutura Yàlla subhanahu wa taala. Dañu wax ne jaam bu Yàlla mere, soo bégee rek wéruloo. Jaam bu Yàlla mere, nga yëg ne Yàlla mere na la, ngay bég, soo bégee rek ma ne amoo xel. Ma joxe benn exemple, du ma àgg ci président, ci Cheikh Ba mii laa yem, moom nga xam ne moom moo représenté woon Benno Bokk Yaakaar fii ci Médina. Am na ay temps kenn bëggul meroo ak moom parce que bëgg nga mu def la ci listam. Bu la meree doo bëgg a mer ba yendu, di nga fexe yónnee wala nga dem ci moom ne ko waaye président, erreur moo dugg suñu diggante rek, waaye RSE bi na dem. Président baal ma de, maa ngi tooñ, waaye misaal rek laay joxe. Ku fi sa kilifa meree woon ku ne, bés ba mu la meree di nga fexe dem ba mer ma jeex. Waaye bu la Yàlla meree nooy def? Da ngay dem la la Yàlla meree nga dem def ko trophée di ko wane ci bég te tiituloo tuubuloo, musiba naaru laay la. Kon loolu dafa bokk ci sutura, mais suturaal sa bopp gannaaw bu la Yàlla suturaale, wala suturaal sa bopp gannaaw bu la Yàlla suturaale. Xam nga wax nañ léegi suturaal sa moroomu jullit, wax nañ fi sutura bu la Yàlla suturaal te dara xewagul. Waaye bi nga defee ñaawteef bu ne dàng nag Yàlla suturaal la, yow ci sa bopp nag nga war a suturaal sa bopp. Waaye sutura du am ci rek ñaawteef. Nit dina nekk ci loo xam ne Yàlla da koy suturaal, waaye nag lu jafe muñ la. Allahu akbar. Léeg-léeg nga gis ku fànne suturaal boppam ba kenn du xam ne dafa fànne. Léeg-léeg nga dem ci kër, ñu taal cin li bay, ñu taal am na bi, taal furna bi boyal ba mu boy, ñu jël ndox def ci cin li teg ci taal bi. Diwlin amu fa, xorom amu fa, jën amu fa, ceeb amu fa, waaye ñu ngi suturaal seen bopp rek. Ku dem ne ah diw de fekk naa ko mu taal, ma ngay waajal añ, fekk dara, day suturaal boppam. Allahu akbar. Martaba bu xaw a jafe la nag, te mooy nit ñoo xam ne ñii rus nañu tàllal seen loxo laaj ne diw may ma wala diw sarax ma. Fa ñu toog la ñuy toog rek di xaar Yàlla subhanahu wa taala. Kooku ci xeetu sutura la bokk.
Ci xeetu sutura la bokk. Et pourtant du mooy Yàlla, waaye lu nattu bu la Yàlla teg la nga mun ko suturaal sa bopp. Sutura Yàlla nag mooy def soo àggee foofu suturaal sa bopp, Yàlla yabal jaamam boo xam ne bi yow yëguloo ne yëg na ne yow amuloo loo lekk, mu Yàlla xiirtal ko mu ñëw fekk si la, wàcceel la saako ceeb sa buntu kër. Bu ko defee bu doon Sidi Samba ne ay Sidi jërëjëf, ay fi nga ma jëlee. Fàtte nga ne Yàllaa fi yebal Sidi, fàtte nga ne Yàlla moo fi yebal Sidi wala. Kon li war a jiitu ci sa kàddu mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Te wallahi boo ko waxee mooy gënal Sidi mi la ko jox, ndax loolu la ciy wut, loolu la ciy wut, sant Yàlla boobu la ciy wut. Fexe ba dugal mbégte, fexeel ba dugal ci jaamu Yàlla ci benn sécurité boo xam ne alimentaire boo xam ne amu ko woon, nga fexe ba mu am ko te Yàlla rek a tax. Jaam boobu sant Yàlla, yow mi ko joxe di nga yëg ne ki nga ko defal xam na li tax nga defal ko. Loolu ci xeetu sutura la bokk, nga suturaal sa bopp. Ayul, ayul, waaye maqaama la. Am na koo xam ne mënu ko, balaa mu koo fanaanoo dina jóg dem bunt bu nekk mu fëgg fa ne jox leen. Aayul, ñàkk ñaan yi aayul, ñàkk laaj aayul. Xam nga li bon, nga tabax sa immeuble teg fële ba pare di dem di laaj. Te ak a bari léegi, kooku industrie la léegi, industrie la te bari na ci Sénégal. Ndax président bëgg na ko xeex waaye jafe na, jafe naa xeex, parce que dafa am ñu organiser lool, def ko benn industrie roulante nag, du taxaw mukk, ca la ñuy nekk guddi ak bëccëg. Kooku mooy seen gagne-pain. Léeg-léeg nga gis ko ne aw ma añ, nga yëkkati 1000 francs jox ko, waaye xanaa yalwaan bi war naa dakk, mu dem jëndi 1000 francs te lekk dem tëddi. Keroog ba nga ko waxee 1000 francs la gën a dugal ci poosam, defarwaat ñaanaat. Te yalwaan, yalwaan ku amul moo koy def, yalwaan ku amul moo koy def. Alquran rëbb na kuy laaj te am, alquran rëbb na kuy laaj te fekk la nga yore ma nga ci sa poos, nga dënc ko di ñaan. Léeg-léeg nit di tabax këram fële, xaalis bi mu am yépp mu def ko ca këram, ñëw fekk yow amagoo sax terrain, mu ne la aw ma dépense tey, nga yëkkati sa dépense xaaj ko ñaar jox ko benn bi. Yow di nga dund fanweeri at doo tabax kër, da ngay jékki-jékki rek mu tàggu la ne la sama kër ga ma doon tabax pare na, maa ngi toog. Da ngay tax sa gémmiñ ne waa kii fu mu jaar ak ñàkkum dépense am. Fii la am. Su ngeen bëggoon ma tuddal leen ay tur yu bari, billaahi wallaahi, fii la am. Denc lu ne gàññ, ëlbate ko di laaj. Islam bañ na loolu, islam bañ na loolu. Ñi sonn ñëpp loolu moo leen sonal. Booy laaj da ngay laaj fekk amoo loo lekk te mënoo koo muñ, nga laaj ñu jox la nga dem lekk jàpp sa sutura. Pourtant day boo ko jërëjëf, jazakumullahu xayran, boo ko muñoo xëy na Yàlla am lu mu la defal de. Gis nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo fi dàq muñ, moo fi dàq suturaal boppam ak njabootam. Wala ku toll ni moom ci Yàlla ak dayo bi mu am ci saxaaba yi, nga xam ne tey bu ne woon Aboubacar yónnee ma lu ma añee, soo moytul dina ko yónnee ndugu weer. Su ko waxoon Ousmane Ibnu Affan, soo moytul mu yónnee ko ndugu ñetti weer. Waaye yonent bi naka ngay mën a comprendre mu toog ci biir këram amul lu mu lekk, mu ñëw laajte ndax lekk am na fi, ñu ne déedéet, mu ne kon bàyyi leen ma woor faf. Di ko def ñetti fan, saa yu ñëwee rek ñu ne ko lekk amul, mu ne kon nañ woor. Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko neexoon mu wax Yàlla man la xiif naa nag, Yàlla jóg waxal. Waaye nattu bi ko Yàlla teg daf ko tegoo rek toog di xaar Yàlla subhanahu wa taala. Waaye xool li ko Yàlla defal. Dafa dem ci Fatima ne ko Fatima, mu ne ko naam yaa rasulallah. Waxul waaw sama papa de, naam yaa rasulallah. Mu ne ko waaw, lu doon say tànk yaa rasulallah? Mu ne ko xiif, ñëwoon ci yow di seet ndax sa reer des na ma mën ci reer. Mu ne ko wallahi dara amu fi. Mu ne ko nan woor te muñ. Yonent bi dëddu, Fatima am gan bu ko yekkal as yekk su ndaw. Fatima tiim yekk gi buy bëgg a lekk, mu ne rus naa lekk te rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi xiif. Fatima mu ne rus naa lekk yekk gi.
Fekk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi xiif moom ak njabootam ba ñetti fan lekkul, laaju ko kenn, jàmbatu ko kenn, tiisu ko kenn, jàmbatu ko sax borom bi subhanahu wa taala. Fatima ne dabal leen ma yonent bi. Ñu dab ko, mu ne lan la? Ñu ne ko Fatima moo la yónnee yekk. Mu ne ko ku moom yekk bi? Mu ne man lañ ko yekkal, waaye doyul sax suma njaboot, waaye mu bëgg ko séddoo ak yow.
وتوالت بشرى الأواتف عن غد سيدنا محمد.
Fatima dafa wax ne dabal leen ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, woo ko: Fatima, lii lan la? Mu ne ko Yàlla suma borom moo ma ko wërsëgal. Yonent bi ne ko alhamdulillahi rabbil alamin, bi ma amee doom bu nuroog Mariama al Batul, nga xam ne bu mosaan toog ci minbar ba amul lu mu lekk, bu Zakariya ñëwee fekk ko mu am lekk, mu ne ko foo jëlee lekk gi? Mu ne ko Yàlla moo ma ko wàcceel. Mu ne kon maa ngi sant Yàlla bi ma joxee bu ma joxee doom bu mel noonu. Daan ne ko nag waaye ni nga ko rusee lekk wàcc ma, laa ko rusee lekk wàcc suma njaboot ak sumay saxaaba. Wool ñëpp ñu ñëw reer. Mu ne ko yonent bi lii dafa tuuti. Mu ne ko bu neexee Yàlla ñëpp dinañ ci xaj. Mool soosu moom la teg moom yonent bi lekk ba suur, Fatima lekk ba suur ak njabootam, saxaaba yi ku xiif ñëw lekk te lekk ga jeexul. Sallallahu alayhi wa sallam. Muy loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko tegee ab jaamam, war na am muñ gu mu mën a muñ pour loolu jàll te nangu nattu Yàlla subhanahu wa taala. Waxuñu kenn deew a xiif de, déedéet, waaye nit war na am degré bu muy tooñee, bu muy astafurlah, bu muy muñee ba mu mun koo xañ yenn laajte yu metti yi, te fekk ñamuy laaj tane wuju ko, dañoo jël lañu am jox ko. Musaa toog ak benn góor, mu ne ma bu la Yàlla yónnee nit mu ñëw ñaan la, moom xamul ndax am nga wala amuloo, waaye Yàlla mi la jox te xam ne yow am nga, moo ko xañ te xam ne moom amul, moo ko yenkiwal yebal ko ci yow pour mu jox la. Kon boo koy jox, jox ko Yàlla ngay jox, bul ko nëbbu. Soo ko nëbboo rek nëbbu Yàlla, te boo téyee li la Yàlla jox, Yàlla téye li mu la jox. Boo téyee li la Yàlla jox ne doo ko jox jaam yi, Yàlla téye li mu la jox ngir jaam yi. Benn góor gu nekkoon mbir ki laan daf ma wax, mu ne ma jiyéen, ma ne ko naam, mu ne ma jiyéen, ma ne ko naam, mu ne ma jiyéen, ma ne ko naam, mu ne ma ñaata yoon laa la woo? Ma ne ko ñetti yoon. Mu ne ko kon déglul li ma lay wax bu baax. Ma ne ko waaw, maa ngi déglu. Mu ne ma milliard. Ma ne ko ah. Mu ne milliard. Ma ne ko ah. Mu ne ma milliard du alalu benn nit, du alalu benn nit. Bu la ko Yàlla joxee, mission la, poste la, da nga ko war a séddale. Sëriñ Abdul Aziz Dabakh, dégg naa ci doomam bu mu jural boppam, mu wax mu ne toog nañu bés amuñu dépense. Sëriñ bi woowul kenn, laajul kenn, lu dul ne nañ toog xaar Yàlla. Bi Yàlla ñëwee ñu indil ko 50 millions, noonu la ko tuddee, 50 millions. Ne ko ñoo la ko dimbalee. Mu ne ah, dimbalee ngeen ko ñi ngeen ko war a dimbalee, waaye toog leen seetaan. Mu def ay enveloppe am, yëtal diw, yëtal diw, yëtal diw, yëtal diw, yëtal diw, jëkkati 50 000. Doom jee ko wax de ne 50 000 yow mooy sa wàll. Ñu fëgg kees gi mu jeex tàkk. Mu ne ko waa papa, doo fi denc lu ñuy jëfandikoo? Mu ne ko mukk, poste du denc xaalis, poste du denc xaalis, dañ ko fa déposé pour mu jaar poste génn dem ci ñeneen. Allahu akbar. Ah, pourtant dañ ko wax ne ko dañ la ko dimbalee de, ba lekkoon nit muy ndimbalam ci moom, waaye mu séddale ko ba mu jeex. Doom ji la may 50 000 ndax coono. Mu ne ko yow papa, doo sekk lu ñuy jëfandikoo? Mu ne ko mukk, poste du denc xaalis. Nga gis ne kon nit dina suturaal boppam, et pourtant terewu koo dund. Ñun ñëpp moo ñu raw ay fan, yàlla ñu Yàlla taas ci barke. Ñun ñëpp moo ñu ëpp ay fan. Ah, Yàlla nañ ko dab ak jàmm. Kon nit dafa war di suturaal boppam.
Suturaal sa bopp. Waxuma bu kenn laaj de, déedéet, waxuma ko, mais laaj bu métti moo tax may wax, parce que di nga laaj nit, laaj nit ba mu jox la, ba finalement moom bu la jox dootu ci am sax yoon, parce que da lay xaw a mere. Mu jox la li mu yoroon te du am yoonu Yàlla, ba pare di la topp di la mere. Li ci gën a bon mooy dina ne boo ñëwee mu ne woo la kale bi la, tëjal ma bunt bi. Waaw, nekkuma fi, dugal la ci ay bàkkaar yu kenn xamul. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Mbokk yi, bu la Yàlla suturaalee nga suturaal sa bopp, suturaalal sa jabar. Bu la Yàlla suturaalee nga suturaal sa bopp, suturaalal sa jabar. Waaye boo defee sa jabar lu mu tëlee ñëpp xam ko, sa jabar lu mu tëlee ñëpp xam ko, suturaalu looloo sa jabar. Sa jabar lu mu tële àdduna bi yëpp xam ne sa jabar dafa tële nangam, suturaalu loo sa jabar. Waaye itam jigéen na suturaal jëkkëram, parce que góor nga ne moo tax surtout boobu, jigéen ñi tam dañuy wax surtout boobu, dañ suturaalante. Billaahi, àdduna bi sutura kese moo fi nekk, sutura rek. Ku fi suturaalul sa jëkkër rek, léeg-léeg nga gis jigéen joo xam ne bii korite dina jot wala tabaski jot, jëkkëram du am yére bu mu ko jëndal, moom mooy dem xañ boppam yére ñëw jox jëkkëram ngir suturaal jëkkëram. Noonu ngay gisee jëkkër boo xam ne bii danaan ah sama soxna si de war naa ko suturaal, kon la ma war a jënd ci basin naa ko ko jëndal rek, du doon sax basin waaye soo matul may luus lay doon, waaye nga ne na solu rek comme moroomam yi ni ñu solo, nga suturaal ko, nga suturaal ko. Benn borom kër wax na ma ne ñeenti jabar la am, waaye su amee benn dépense, benn dépense am na ba kenn ci jabaram yi koo xam ne su ayee mu yore dépense du ko ko jox, da koy bàyyi ba mu weesu mu jox ko keneen ki ay après moom. Ma laaj ko lu tax, mu ne dama xam ne kooku su ma ko joxul dépense dina ma suturaal, dina ma jox ma lekk, du ma taajal gerte caaf, bu ma ñëwee mu ne ma bàyyi woo fi dara, waroo fi fekk dara. Su ma ñëwee lekk bu gën a neex bu gën a baax la may tegal te joxuma ko dépense. Alors bu ma ko defee keneen ca diggu grand place ba la may fekk ne joxoo koo dépense. Sutura, sutura. Yàlla nee na ci kéemtaanam moom Yàlla la bindee ay jigéen ñuy sunuy jabar di sunuy soxna ngir ñu nekk suñuy daluwaay, ñu nekk seen daluwaay, maanaam ñu ñuy dalal, ñoom itam ñu ñuy dalal. Xalaqa lakum wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha. Xoolal, maa koy wax démb benn conférence, gars yi dañ may seetaan su ma koy wax, foog naa ci jàkk ji laa doon wax, astaghfirullah, xamatuma fan la. Ma ni oustaz, Awa Yàlla mu ngi ko bindee ci aw Aadama, jàkk ja la démb. Aadama Yàlla mu ngi ko bindee ci suuf. Dama ko wax benn oustaz mu may xoolaat ci benn conférence, ma ne ko oustaz, Yàlla fu mu la bindee? Mu ne ci suuf. Ma ne ko déedéet, Yàlla bindeewu la ci suuf de, Yàlla bindeewu la ci suuf de oustaz, yow Yàlla bindeewu la ci suuf, man mii Yàlla bindeewu ma ci suuf. Ah, Yàlla Aadama la bind ci suuf, Aadama. Inni xaaliqun basharan min tinin, maa ngi fas yéene bind benn waay ci ban, waaye nag fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqa'u lahu sajidin. Su ma ko tabaxee ba mu rafet, dinaa jël ruux sol ko ci moom. Su ma ko solee ci moom, bu jógee taxaw, yéen ñëpp sujjóot leen. Aadama moom la bi Yàlla bindee ci suuf. Hawa ci lan la ko Yàlla bindee? Bindee ko suuf, tabaxu ko ci suuf. Dafa jël ca la mu tabax ba pare, daal di ko jël sekki, Jox ko, dugal ko laboratoire am, créé beneen nit bu doon Hawa. Ma wax ne ca booba la Yàlla jàngalee ñaari technique, ñaari technique. Yàlla jàngale na foofu anesthésie. Anesthésie mooy boo naree opérer nit wala nga bëgg ko fajal loo xam ne métit bi day tar, nga rey partie booba. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Xaadim, bu xool fi bàyyi rek ma def sama poche, après ma xool ma leen def ak yéen. Yàlla leen Yàlla fay. Ma bañ a perte fil bi ma nekkoon. Adama moom la Yàlla bind ci suuf, mu jël Hawa, anesthésier Adama ba Adama nelaw, dootul yëkkati métti, mu jaarale ko ay opération am, génne cellule ci Adama. Wax nañ ne faaru càmmoñ. Technique boobu moom la ñuy wax clonage. Clonage, clonage, tubaab yi ñu ngi ko xam ci 21e siècle, te Yonent bi jàngale na ko ca Adama alayhi salaam. Clonage, jël Adama te bu mu dem de, léegi ñu jeexal, nga ñaanal ñu soog a dem. Xam naa fa nga jëm sori na trop Touba, waaye yow lañ ko dëgg ñaan jotaay bi. Léegi ma jeexal, léegi ma jeexal. Soo demee taar bi day yàqu. Waaw, këñ bu yànq lay doon, fii kenn du fi toog. Ah, clonage foofu la ko Yàlla jàngale. Clonage, ñoom as ñooy wax transfert de noyau de cellules somatiques. Déedéet, pas ñoom médecin yi, ah, ñoom ñi jàng science. Hein, transfert de noyau de cellules somatiques, dañ koy transférer. Mais ma ne buñ ko defee loolu ñu def transfert, lu mel noonu la ñuy andiwaat. Soo ko defee xar mu góor, xar mu góor lay doon. Soo ko defee xaru 10 ans, xaru 10 ans ngay defaraat. Mais Yàlla moom bi mu defar dafa jël Aadama, créé ci moom lu wutee ak moom, muy jigéen, kii di góor, kii di jigéen. Kii am ay cër yoo xam ne kii amu ko, kii am cër yoo xam ne kële amu ko. Foofu tubaab yi àgg ko ci clonage. Danañu àgg ci feneen ay piqûre rek, ay yu di mel, mais àgguñu foofu ci clonage. Yàlla jàngale ñu lool. Mais bi Aadama juddoo ci ban, kii juddu ci clonage, man ak yow ci diggante say góor ak jigéen la ñu juddoo. Ñaari ndox la Yàlla boole ñu jur nit. Kenn ku nekk joxe ci sa ay cellules X X X Y, ñu daal di juddu. Waaye wax ne ma kullukum min aadama wa kullukum min aadama wa aadama min turaab. Yéen ñëpp ci Aadama ngeen jóge, te Aadama ci suuf la ko Yàlla bindee. Dëgg la, waaye suñu origine la wax. Aadama suñu origine moom la Yàlla bindee ci suuf, moo tax mu ne ñun ñëpp ci suuf lañ jóge. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Cosaan baa tax. Waaye ci jàngaleem Yàlla subhanahu wa taala dem na ci sax ba yeneen xeetu bind am na ci. Malheureusement temps bi xajul pour ñu développer loolu yëpp. Waaw, mais kon damay génn sama thème bi nga xam ne mooy sutura, te ma war ko jeexal ndax sëriñ bi ak ñeneen ñi sax xëy na yàkkamti nañ ndax koor. Yàlla bu defee loolu, jël kenn ci ñun bind ko, nga xam ne yow sa takkandeer la, sa dogit la. Yàlla wax ne maa ko bind ci sa faar yow ngir kenn ku nekk doon sutura moroomam. Waaw, kon soo weeree sa sutura partenaire, war nga Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla dem ne bokk na ci sumay kéemtaan, bokk na ci sumay kéemtaan, wa min ayatihi an xalaqa lakum, bokk na ci sumay kéemtaan man ma bind ñeel leen, yéen laa bindal. Lan laa leen bindal? Li ma leen bindal ci yéen laa ko jëlee. Li ma leen bindal lan la? Jabar, partenaire. Am mos naa la wax fii ne la Alquran amul zawjatun. Zawjatun, xam nga arab dañuy wax ne boo amee benn mot masculin pour def ko féminin da nga yokk taa.
En général, du toujours, parce que am na yeneen yoo xam ne benn féminin la, keneen neneen lañ koy tëggee, waaye booboo ci gën a bari. Waaye Alquran amul zawjatu, zawju rek la am. Jànkati Alquran yaa ngi nii, wax leen ma fu am zawjatu ci Alquran. Zawju rek la Yàlla di utiliser. Waaw, zawju rek wala plurielu zawju. Waaw, makaana zawji boobu rek. Jabar, boo bëggee remplacer jabar, indi fi beneen jabar, jabar jooju indiw ko féminin, masculin la fa andi. Loolu mu war la wan ne la kii Yàlla waxul sax jëkkër ak jabar, mais dafay wax en tant que partenaire. Sa jabar sa partenaire, sa partenaire de vie la. Da nga war a partager ak moom lu bari, waaye nga suturaal ko lu bari. Moom mu war a dund ak yow lu bari, waaye suturaal la lu bari. Billaay, ku fi sa jabar suturaalul woon, bu xëyee nekk li yuuxu yi nga yuuxu, kenn dootu la topp. Waaw, du ma ko wax ñaari yoon nag, benn yoon laa koy wax. Samba Camara dégg na ma. Sutura da ngay génn, ñëpp topp la, ñëpp topp la, ngay xoggaliku. Bu guddee rek Yàlla wane la doo kenn. Liñ lay ñëkk a def loo mooy simil sabadoor bi, te doo ko bañ parce que moom ngay xaar, ak la ca des, ak la ca des, ak la ca des. Loolu sutura la. Ñi Yàlla suturaal ñu koy def ci mbedd mi, ñi Yàlla suturaalul, waxuma sax ñi dul nit, mais nit ñi nga xam ne ay nit lañu te Yàlla suturaal leen, ñoom ñu xawi sutura Yàlla, ñu ngi koy def ci mbedd mi, ñu ngi koy def ci mbedd mi. Yal na Yàlla jéggal te yërëm ñu. Sutura la. Kon Yàlla daf ñu bind pour ñu suturaal suñuy bopp, Yàlla bind ñu pour ñu suturaal suñuy njaboot. Sa njaboot da nga koy suturaal. Léeg-léeg sa njaboot dina mel noo xam ne nii da nga naan lii du ma ko wax kenn, dama koy suturaal. Mais est-ce que suturaal nit mooy wane ne doo jéem a faj la nga koy suturaal? Tam problème la. Buñ la waxee suturaalal nit, waxuñ la nga toog ba moom ñaawteef ya muy def nga war ko ci bàyyi rek muy dem rek naan Yàlla mooy suturaal. Boo ko xamee, waxtaanal ak moom, delloo si ko ci yoon. Yow bu dee yow la, xam ne li ngay def baaxul, waxtaanal ak Sénégalais nga xam ne lii may def baaxul, nga bàyyi. Mooy sutura Yàlla. Bu yàggee rek sa sutura xàmmee ko. Suturaal sa njaboot. Gis nga Aboubacar Sadiq dafa wax mu ne su fekkoonte ne man Aboubacar Sadiq romb naa nit muy njaaloo te ma war ko suturaal te aw ma lu mu ko suturaalee lu dul jël sama mbalaan sàngaleen ko, dinaa leen ko sàng ndax suturaal leen. Aboubacar Sadiq mu ne su ma fekkoon nit kuy naan sàngara te aw ma lu dul ma ko suturaalee lu dul ne su ma ko muuree sama malaan ma suturaal ko, dina ma jaral man ma jël sama malaan muur ko ko ndax Yàlla suturaal ko. Mu ne su ma fekkoon sàcc muy sàcc te aw ma lu ma ko suturaalee lu dul sama malaan bu ma koy muur Yàlla suturaal ko, kon dinaa simmi sama malaan mi suturaalee ko ko. Waaw, kon nga xam ne suturaa ngi noonu. Weer sa moroomu jullit amul njariñ, weer sa bopp amul njariñ, weer sa njaboot amul njariñ, weer sa moroom amul njariñ. Li am njariñ mooy suturalante. Kenn ku nekk na suturaal sa moroom te xam ne bu la Yàlla toppoon xawee sa sutura, kenn dootu la topp. Maa ngi jéggalu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Wallaay maa leen gën a namm. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci turu Sidi Sam ak ci turu comité d'organisation bi yëpp. Nit ñaa ngi fi toog, Malick Ndaw a ngi fi, Moustapha ngi fi, Samba Camara ngi fi, tabarkalla, mënuma lim ñëpp. Waaw, ñu gërëm nit ñi yëpp, nit ñëpp ñu gërëm leen, ñi teew ñëpp, parce que man su nekk sama yaram day daw sax bu ma xoolee fii ci tànn bi ba ca ginnaaw ñëpp ngi toog. Te loolu sama jëmm taxul, jëmmu Sidi taxul, jëmmi Yàllaa tax.
Yàlla moom la nit ñi mar. Toog 2 at déggoo ku la defal conférence, nga koy muñ sa biir kër. Boo wootee première fois, soo moytul dinañ yëg sax ba ci sa biir kër. Waaw, loolu moo fi am te loolu la nit ñi wane. Ñëpp ngi toog ànd ak yar, ànd ak dal. Vraiment yàlla na Yàlla fay leen ci rafetu teewin ak rafetu déglu. Yàlla leen Yàlla fay. Te lii ñuy wax nii ak lii ñu fi def ci suba, yàlla leen ko Yàlla fay ay yiw, ay yiw, ay yiw yu bari, ñun ñëpp ñu bokk ko. Tey maa ngi tooñ waa kër Sidi Sam yi nga xam ne vert blanc la ñu def. Ma ne leen yéen da ngeen vert blanc, dinaa leen booleeg président Macky, parce que tey PS ngeen faral, Samba Camara ngeen toog di leen jàppale moom tam. Moom ci Ablaye Wade la dem, moom ak Sidi bleu blanc ak Xaadim. Ah, waaye lii moo lay wan rek ne la couleur yi dëkkuñu fenn, ñun ñi ay nit lañu. Te vert blanc bi yaakaar naa ne l'islam a tax ñu def ko, n'est-ce pas? Umu vert blanc bi nee na islam la, du PS. Waaw, tànk bi vert blanc la, kon dañ ko miin ci vert blanc ci l'islam moo tax. Waaye yéen dañ leen di beral nuyoo, beral leen ak ngërëm, ndax vraiment Sidi Sam fu mu àgg tam baasam ñoo ko fa àggale, te yéen yéenay baasam. Yal na Yàlla taxawu leen ak koo ngeen àndal, yal na Yàlla taxawu leen. Waaw, lu ngeen di yóotu yàlla na ngeen ko jot, lu ngeen di yóotu yàlla na ngeen ko jot, lu ngeen di yóotu yàlla na ngeen ko jot. Waaye na utin bi rafet, na utin bi rafet, na utin bi rafet, na utin bi rafet. Am na loo xam ne politique jaru ko, am na loo xam ne politique jaru ko. Na utin bi rafet. Yàlla moom mooy joxe nguur, Yàlla mooy joxe nguur. Fàttali leen ma aaya bi, yéen ñëpp xam ngeen ko, wax leen ma ko ba dégg. Ah.
Allahumma malikal mulk.
Waaw kay.
Mulka man tasha.
Waaw.
Wa tanzi'ul mulka man tasha.
Waaw. Waaw, Yàlla la. Qul illahumma malikal mulki tuuti lmulka man tashaau wa tanziu lmulka mimman tashaau wa tuizzu man tashaau wa tudillu man tashaau. Li am te wér mooy bi yadika alxayr innaka ala kulli shay'in qadir. Loolu wér. Xam nga nit day ut nguur, ñuy ut nguur dañu wutee. Nit a ngi ut nguur te mosu koo am. Nit a ngi ut nguur parce que dafa ñam nguur te bëggul jóge ci nguur. Waaw. Tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha. Yàlla wa tu'izzu man tasha wa tudillu man tasha. Ki musul yore nguur, soo ko joxee nguur, yow Yàlla yaa ko teral. Waaye ki yoroon nguur nga jël nguur ci moom, yow Yàlla yaa ko wàccee. Te nag Yàlla nee na man Yàlla mën naa lu ne. Wala yow kon lu ci sa yoon? Ah, maa kaana laka lam yakun li yuxti'aka, aw ma asaabaka lam yakun li yuxti'aka, wa ma axta'aka lam yakun li yusibaka. Fa ahsinu fi talab. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na li tegu sa loxo, su ko Yàlla bindoon pour mu bañ a tegu sa loxo, du tegu sa loxo. Yàlla du ko bindoon pour mu tegu sa loxo, moo tax yow doo ci dara. Yàlla moo séddale. Quelle que soit compétence bi nga am, quel que soit moyen yi nga déployé, quel que soit nit ñi ànd ak yow, su Yàlla dogalul ne yaa koy jël, du la ko jox. Loolu nag ci màndute Yàlla la, moo xam lu tax dañ koy nangu rek. Yonent bi ne li nga am Yàlla bindul woon ko pour nga ñàkk ko, waaye li nga ñàkk Yàlla bindu ko woon pour nga am ko, kon muñ ko. Waaye yow mi am ak yow mi ñàkk, su ngeen di uti, àndaleen rek te uti utin bu rafet. Loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Fa ahsinu fi talab. Su ngeen di ut dara, na ngeen ko ut ci façon bu rafet, bañ a tooñ kenn, bañ a xas kenn, bañ a jëw kenn, bañ a dem liggéey ji kenn. Ak a fi bari liggéey. Sama morom mi kat li ma bëgg da koo bëgg, waaye bëgguma mu am ko mukk. Na dee mbaa mu dof mbaa mu génn dëkk bi. Te jullit da koy ñaan, ki mu koy ñaan loo nee na jullit la te moo ko koy defal. Ka mu koy ñaan mu dal ko jullit la. Waa kon ñetti jullit yu daje, kenn ku nekk di xeex sa morom, ñu ne al muminuuna ixwatun. Ana fraternité? Kon fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Xam naa dañuy may waykat yi rek ñu way tuuti rek, ñiy séddale li ñuy séddale.
Ñu jox sëriñ bi mu def ñaan insha Allahu taala. Ala kulli xaalin, man maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Su ma fi juumee nag, li ma fi waxoon tout à l'heure rek, bu ma juumee daal gàgganti leen ma, bu ma juumee gàgganti leen ma, bu ma juumee gàgganti leen ma.
اللهم يا من أبهر الجميع وستر القبيح ولم يؤاخذ بالجريح ولم يهتك الستر، ويا عظيم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة ويا باسط اليدين برحمتي ويا سميع كل النجوى ويا منتهى كل شكوى ويا كريم الصفح ويا عظيم المن ويا مقيل الحسنة ويا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها، يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي،
يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي، يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي.
أسألك أن لا تشوه خلقتي ولا الدنيا ولا بعذاب النار، فامنن علينا إله العرش خالقنا بصحبة القطب في الدنيا وأخرى، هو خليفة للأحمدين ومالك في العلم والأسرار والعرفان. وقفت على باب الخليفة أقتدي من الله بل وفق جودها، فإن لم يكن ذاك الخليفة عصمة لنفسه فما مغنى الردى بوجودها. على كل أسباب الحياة تقودني إليه بأمان لها وحقودها، لذاك توسلنا إليك بكل ما أتتك السماء محتلة بسودها. بركة مكة، بركة مدينة، بركة فاس، بركة تيواوان، بركة سيدي الحاج مالك، بركة الشيخ الخليفة.